Sëriñ ne sa papa damaa wax a wax ba sonn, dem naa ba ni ko ndax ma jël ci xaalis bi pour jënd xar ndax ñu tudd xale bi.
Maam, maam, yaay.
Ci partie bi la ñuy taxaw parce que partie bi vraiment nekk na partie boo xamante ne bañ ko seetaanee triste nañ, daw na suñu yaram. Te comme ni ma doon ko salaam sama gars yi, tey damay ñëw fas yéene analyse ak yéen si benn série bu ñuy wax Xaalisoo. Vraiment série bu ñuy wax Xaalisoo gën nañ ci def suñu analyse, mais tey dinañ ñëw fas yéene yaatal ci ak yéen bu baax a baax, leeral leen ci quelques détails ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne des war na ci mën a bàyyi xel. Série bi nag vraiment bokk na série yi gën a neex ci série yi daw Sénégal, rawatina seen qualité image ak seen acteurs yi professionnel. Bon, ñu dem série bi ñëwaat.
Jënd xar ndax ñu tudd xale bi.
Maam, maam, yaay.
Ok sama gars yi, ci partie bi la ñuy taxaw parce que partie bi vraiment nekk na partie boo xamante ne bañ ko seetaanee triste nañ, daw na suñu yaram. Te comme ni ma doon ko waxee, ñun suñu chronique yëpp ci environnement série bi la, nekkul ci lu waa ji wax wala lu waa ji jëf. Suñu chronique yëpp ci environnement série bi la, maanaam liy defar série bi ak liy yàq série bi ak li gën a professionnel ci série bi ak li gën a nekk détail ci série bi, ñun suñu chronique ci loolu la. Bon, nañ taxaw ci partie bi tuuti. Ok sama gars yi, partie bi nag ku ko seetaan bi nga xam ne partie bi daw na yaram, mais dafa am benn affaire boo xam daf ci am, maanaam dafa amul réalité. Bon, il faut ñu waxante dëgg tuuti parce que waroon na mën a gën a am réalité, parce que lu tax ma ne amul réalité du dara lu dul vitesse bi nga xam ne moom lañ def ci daanu bi. Oui, parce que boo ci defee vitesse day mën a gel bi ba muy daanu, lu mu daanoo nu mu daanoo baaxul. Bon, dañu ralentir vidéo bi ngeen xool. Ok, gis ngeen. Ok, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga. Maanaam si gàttal nu mu daanoo dafa sukk, parce que bu fekkee ne par exemple da ngay daanu daanu boo xam soit da ngay daanu crise, wala nga daanu daanu boo xam muy cardiaque, wala nga daanu benn genre daanu boo xam da nga fatt, wala da nga bëgg dee, wala da nga bëgg sukuraat, comme genre daanu yooyu noonu, booy daanu da nga war a bàyyeeku, waroo daanu di ut foo jàppandiku. C'est vrai parce que jigéen la te en même temps tamit fii karo la, loolu moo tax am na nu mu daanu rek mën na gaañu, loolu tamit des war na ci mën a bàyyi xel bu baax a baax. Mais vitesse bii ñu def ci lañu waroon def, dañoo waroon a bàyyi image bi def ralentir yi, pas vitesse, parce que vitesse bi souvent day xaw a sobeete lu bëree bëri, parce que day gaawal affaire bi, day mën ni affaire bi maanaam du indi réalité bi à 100%. Ci kanam tuuti ñun dinañ dem defar suñu bopp technique bi ngeen xool lan mooy différence bi. Sama xalaat boobu mënoon nañu def fi benn genre éponge boo xamante ne éponge bu nooy lay doon, xam nga, après ñu jël plan serré mu daanu benn daanu boo xamante ne day daanu daanu bu baax, nga xamante ne ci éponge bi lay dal du gaañu. Après su ko defee ñu sàcc ci plan large bi tuuti, may ko tuuti fu muy yeggee suuf, nga xamante ne boobaa su ko defee ñu mixé ñaari image yi, après dina gën a professionnel. Bon, man loolu laa gis, mais équipe technique bi ñoo waroon a gën a def seen liggéey ci côté boobu noonu, mais moom dinañ ko comprendre parce que nu mu daanoo nii nii dinañ comprendre jigéen la, te en même temps tamit yaramam dafa fragile, te ak si tamit te en même temps tamit fii karo la, karo moom neexul kenn. Dañuy dem essayer technique boobu noonu te ñëwaat ñu xool ban résultat la ñu am. Su ko defee ñun bu ñu def image bi dañuy dem ut benn matelas bu nooy, ñu jéem ko yóbbu fu sori sori, daal di koy teg essayer technique bi, taal suñuy caméra essayer ko. Comprendre nga? Léegi jël nañ suñu matelas, dañuy def essayer technique bi comme technique bii nii, mais dañ koy defee si beneen anam boo xamante ne dina gën a efficace. Su ko defee bu ñu jëlee matelas pare dañ koy daal di yóbbu fu sori sori, nettoyer foofu noonu parce que foofu dafa xaw a poussière, en même temps tamit ñu sóoraale poussière beeg yooyu noonu ak matelas bi. Bon, ok sama gars yi, bu ñu nettoyé ba pare après dañuy jël lu mu tudd benn fond boo xamante ne fond bleu la, pour ñu gën a mën a améliorer suñu liggéey, lal ko ci matelas bi, mën a def lu ñuy def sans problème. Fond bi léegi dañuy dem jël suñu benn caméra boo xamante ne moom la ñu war a réaliser petit projet bii nii, maanaam vidéo short. Léegi nañ essayé technique bi après ñu indi leen résultat. Ok, gis ngeen sama gars yi. Bon, première daanu bi ma daanu baaxul parce que ni ma daanoo nii gel bi moom la daanoo, parce que dama daanu sëpp sama loxo, maanaam dama daanu di bàyyi la xel ba xam dinaa gaañu wala duma gaañu, maanaam dama daanu di moytu te loolu noonu baaxul. En même temps tamit sama tànk bi nu ma ko yëkkatee ci côté bii nii baaxul, parce que côté bii nii waru moo yëkkati sama tànk, dama war a daanu daanu boo xamante ne damay daanu ma ni koo xamante ne dafa am crise cardiaque. Bii moo baax.
Ok, gis ngeen bii baax na parce que bii nii amul benn problème, amul benn détail, parce que respecté naa mesures yi nga xam ne moom moo war a am ci ki nga xam ne dafay daanu lu ci mel ni crise cardiaque. Bu fekkee da ngay daanu genre action yi, sa loxo waroo ko sëpp, parce que sa loxo boo ko sëppee rek da ngay sóoraale, da ngay sóoraale. Bon, film xar baax, gars yi am nañ ci détail boobu noonu, dinaa ñëw def ci explication bu yaatoo yaatu, gars yi bàyyi ci xel. Mais par rapport, parce que foofu noonu suuf la woon, en même temps suuf si dafa nooyoon lool lool, boo daanoo bu baax sax mën nga ko bañ a yëg. Technique normale bi ngeen seetaan.
Maam, maam, yaay.
Job, good job sama gars yi. Ok, nii la, gis nga lii rek ngeen di gis, def naa si temps bu bëree bëri pour def ko, parce que avant may ut man laa ba koy am, ba ut ay fond ba koy yéegal, yooyu yëpp daj naa si coono, xam nga, def ko. Mais affaire bi nii rek la, affaire cinéma boo koy def waroo tayal, da nga war a actif. Loolu tamit des war na ci mën a bàyyi xel. Di leen jox di adaje ba vidéo bi ñëw incha allah. Jaa jëf.